Am na ay réformes yoo xam ne dañ ko war a soppi pour gën a dëgëral doxalin yoon. Ñi ñuy tëj kaso ci réew mi dafa bari trop, ci lu ko jar ak lu ko jarul. Te ñi war a dem kaso dëgg-dëgg demuñ kaso, ñu ngi ci mbedd mi. Ñi war a dem kaso mooy ñi sàcc alalu réew mi di tambaambaal. Te dara fekku leen ci. Ñuy wër di baatre, di jaay jomba ñaaw, te li ñuy jaay jomba ñaaw, liggéeyuñ ko, moomuñu ko, donnuñu ko. Donc jàpp naa ne tey war nañ instaurer, taxawal li ñuy wax juge des libertés et la détention, ba nga xam ne procureur de la République bu déggatee ne nit def na ñaaw te dina ko topp, waaye du am sañ-sañu tëj ko kaso. Day ñëw ci juge boobu laaj ndax kii jar na yóbbu kaso u jarul yóbbu kaso. Su boobaa dina tax kaso bi fees mu wàññeeku, parce que am na ñoo xam ne dañ leen yóbbu kaso parce que dañoo sàcc benn miisi mburu mbaa pañe mbaa ñaari mango lañ sàcc mbaa benn portable lañ sàcc. Waxuma ne dañ du ñaawteef, mais am na ñeneen ñu ci gën a yellu. Donc juge des libertés et la détention lu ci am solo la pour ñu taxawal ko. Benn bi aussi, seetlu na ñi ñuy tuumal crime, mooy xeetu ñaawteef fi gën a bon. Dañ leen di téye téye négandiku ay ati at, duñ leen atte, mbaa bu ñu leen attee nag ba pare, ginnaaw 4 at, 5 at, ñu bàyyi leen, defuñ dara, fekk seen àdduna yàqu na, seen kër tas na. Jàpp naa ne yoon dafa jël, war a jël matukaayam pour ñu ne ku ñu topp xeetu crime, 2 at lañ am dossier, lañ am sañ-sañ saytu dossier. Bu 2 at yi passé, buñ la téye téye néegu, dañ la war a bàyyi nga ñibbi. Donc kenn mënu laa téye lu ëpp 2 at téye négandiku mbaa ñu atte la. Loolu jàpp naa ne lu am solo la. Conseil supérieur de la magistrature également, nga xam ne fa la ñuy fale magistrat yi et cetera. Jàpp naa ne njiitu réew mi am na lu koy xaar ci liggéey bu am solo ci réew mi, parce que réew mi lépp farata la fi. Jàpp naa ne mu génn ci bàyyi fa ministre de la justice toppatoo ji lool moo ëpp solo tey, ba pare ñu yaatal conseil supérieur.